Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di jox rendez-vous le 18 octobre à Canada, Montréal.
Suñu premier face to face entre Sa Thiès, Modou Lo.
Ci centre Charbonneau.
Ñi ngi ci woo ñëpp, nañ ñëw feete ko. Ñi ngi woo ñëpp ñu teew déglu kàddu yi may jox Modou Lo. Modou Lo delloo ma ko. Dinaa ko dénk kàddu yi ko mbër mësta dégg, dinaa ko def lu ko mbër mësta def.
Boobu yëpp làmb la, du ay discours, boobu affaire làmb la sax.
Centre Pierre Charbonneau la ñu war a daje, Modou Lo ak Sa Thiès ci face to face bu mag a mag a mag. Mbokk yi, maa ngi leen di jox rendez-vous le 18 octobre.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, Festival international de la lutte sénégalaise à Montréal, le samedi 18 octobre 2025 au centre Pierre Charbonneau. Face to face Modou Lo Sa Thiès, combat Ama Neex Coach Bakary, combat Boucher Ketchup Badou Zaki, Lirou Diane Songotine, Ada Fass dina fa bëre, Fils de Tigre dina fa bëre. Les billets sont disponibles sur www.buzzpro.com.
Waa kii ngi nii de, waa Tëngéej.
Waaw, ah.
Xam nga dañ leen fekk ñu entraîné ba pare.
Fii ñu ñëw nag moom, boo fekkee waa Tëngéej waru laa jaaxal.
Waaw.
Ndax boo doxee tuuti jot dàngu, waaye boo waaxoo tuuti jot jokkul.
Waaye njaayeen wala jóobe?
Jokkul, jokkul tuukul.
Jokkul tuukul, jokkul kaw, jokkul.
Cité Gabon nekk ni.
Maa la ko wax.
Ah, caw leen.
Fass Boye.
Ñii ñooy Tëngéej.
Waaw.
Te nag fi ñu fekk flambeau bi, fa ko turandoom bàyyi woon Gàmmu Gay, fa ko Móot Jaxate bàyyi woon, xale yi bi ñu ñëwee dañu dundalaat Tëngéej. Ndax toogoon nañ fi ay jamono bu mbëru wàlliyaan duggul Tëngéej mënoo xam ndax mbërë mi. Waaye bi ñu ñëwee nag dañu indi révélation yi, liggéey ci terrain bi, wone seen bopp. Maa ngi toog ak xale boo xam ni ci xale yi ëpp kaawoo ci arène bi la bokk. Tey bu ñu doon tànn kenn du ko ci jiitu.
Muy doomu daal.
Bu sàppel doomu daal.
Waaye sama père nga père.
Ñu ngi noonu di xale boo xamante li ma gën a marqué ci moom nag
Ren dem na deux sorties daa mel
benn victoire, benn défaite.
Heure boo ko gisee toujours égal lui-même, doo ko gis naan doomu dàngu léegi dafa jeex wala doomu dàngu temps yi. Loolu nag ko am hygiène de vie licite moo mën a am lu mel noonu. Waaye nag yaa ngi toog ak Gamou Gueye.
Waaw.
Kii di xale boo xam ni ci wàllu làmb bari na fu mu jaar ak xale yi, bari na lu mu ci liggéey, bari na ndam yu mu ci am. Di koo xamante ni moom itamit bi muy dugg ci làmb dafa doon âge bu néew. Dama daan wax sax naan mais kii matagul mbër, ñu ne ma daf bu teelee dugg ci lay gën a maîtriser làmb. Booba vague bi doog a jóge Tëngéej ci la bokk, def fi ay jaloore yu baree bari. Kii nag kenn dootul wax histoire làmb te boolewuloo ko. Di xale boo xam ni bërki démb jaloore ja mu def fi arène nationale daan fa sama doom Njaga Caam, ba léegi Pikine na nga koy jooy.
Damaa foogoon doo ko wax. Damaa foogoon doo ko wax.
Man maay làmb, ñëpp sama njaboot la.
Dëgg la.
Man fair play, discipline laa xam. Man li ma xam mooy mbër mu yaru, tegu ci yoon, di bëre, di am ay ndam, di dellu ca dëkkam. Man loolu laa gëm, waaye gëw
Est-ce que doo ko jox Tonnerre sax?
Ah, su bëggee Tonnerre de moom day maye sens rek.
Waaw, kii ngi nii.
Waaye kooku nag promoteur a ko mën.
Mais doo dàq combat boobu moom Tonnerre?
Bu ko bëggoon suba bu promoteur ñëwee taxawal. Ndax ñii dañoo bokk ci làmb te ñoom ñaar amuñu différence de taille, amuñu différence de poids, te bu ñu bëree dana neex.
Youssou.
Waaw Lamine.
Lan nga wax ci Lutte TV Awards 2025?
Lutte TV Awards, ñu ngi leen di féliciter d'abord, di féliciter Beuz, di leen féliciter, di féliciter Père Pala, di leen wax ne yéen a ngi yokk làmb bu baax. Di leen sant bu baax ci seen professionnalisme. Xam nga gis nañ ni ngeen doxalee làmb, di wax ne li ngeen di def ni am na solo trop, ñëpp ci kontaan. Ndax Lutte TV yéen a ngi yokk. Barka démb rek gis nañ leen fële sa RTS, ngeen di xam nga waxtaan ak directeur bi Pa Alé Niang. Beuz, Lamine, seen duo bi am na solo trop. Père Pala kenn du moom. Mais Père Pala, looy wax si Père Mansour Diop ak Farman seen diggante? Seen Non, Père Farman dama dégg Père Mansour ne daanaka kat ñoo bëgg na Père Pala leeral ñu.
Ku daanoon? Waaw, mu indi ay leeral.
Waaw.
Xanaa dafa am lu leen ci Forman wax.
Non, Père Farman am na lu ñu si wax, mais comme Père Pala
Ñoom seen bëre dafa bari. Seetaan naa leen Iba Mar.
Ku daan?
Seetaan naa leen Tivaouane. Seetaan naa leen Kaolack.
Trois.
Seetaan naa leen Tamba.
Quatre.
Seetaan naa leen Kër Njobbo.
Cinq.
Fu baree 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 bari ci Sénégal, Forman ak Mansour bëre nañ fa.
Kon ñoom ñaar derby la woon.
Ñoom ñaar dañu demoon ba nekk ay doomi ndey. Ndeysaan, maa ngi rappelé wu benn combat bu Mansour waroon a bëreeg Forman ca Tamba. Booba Assane Diop, l'ancien ministre, moo ko tëggoon. Assane Diop, ancien ministre, defe naa moo ne woon ministre du travail, dëkk Koungheul. Te Koungheul di def seen fin d'année, mu indil leen làmb ju toll noonu. Bi ñu ñëwee ci guddi gi, Gaston mi ko tëggoon ni il faut ngeen dem ndax mbappat dafa am tey, yéen ñaan ñëpp ngeen tuus fa wane seen bopp. Forman ñëw tuus, Mansour tuus. Mansour daw rek dajeeg Forman rek, daal di koy gëdd rek, daggal ko saaga. Forman ni ko: "E yow nga ñëw sama buntu kër bi ñuy waaj a tabaski, ni ma dimbali ma pour ñu bëre, ma xam ne sama gaayen nga, ma nangu ñu nome ñu, nga ñëw ba fii di ma saaga. Léegi xam nga lan la, làmb ji dootul am." Mansour ni ko: "Baal ma." Mu ne ko: "Waxal baal ma." Mansour ni ko: "Baal ma." Nga xam ni ay comédien lañu woon. Ñu mujj gi ñoom ñaar ci biir làmb ji da ngay ree ba tëdd suuf. Léeg-léeg Forman ni ko: "Boo ma xoolee lu yàgg xam nga ma." Daal di dagg saaga ni ko: "Fi la làmb ji yem, damay ñibbi léegi Dakar, waat ñu jàpp la ndax lépp yaa ko joué." Bu ko defee Mansour ni ko: "Waa, baal ma, dama doon foo ak yow rek."
Xamante ne bëggoo cee wax ba léegi. Cinq combats yi, kan moo daan? Xanaa dañoo daan sama.
Xam nga sama ñaari grand frère lañu.
Mais sport la, yaa ko wax sànq.
Li ñu bëre ëpp na cinq, ay 10 ngay wax.
Ah bon?
Waaye Yëpp bëre dóor arène.
Te dóor la yëpp.
Sama ñaari mag Déglu, sama ñaari mag lañ.
Ñooñu dawante wuñ de kon. Waaw.
Du ma fi toog naan diw moo daan diw, diw daanoon na diw, ci sama cër. Ndax tey Forman bu ma nee cëpp fii ci jokkul, day mel ni rakkam bu mu bokkal ndey ak baay la gis.
Forman la mag.
Mais Mansour moo ma mag.
Waaw.
Te Forman magu Mansour la.
Waaw, moo la mag.
Day mel ni ku mu bokkal ndey ak baay. Kon du ma nekk fii seen làmb jeex, ñu am seeni doom, am seeni sët, man ne fii di décortiquer naan Mansour a ko daan fii wala mën Forman a ko daan. Du sama cër. Mais dinaa wax ay anecdote yoo xam ni pour wane rek ni ñoom ñaar seen carrière, carrière bu yàgg la, carrière bu riche la. Te li ñu daan def mbëru léegi yi def ñu. Ñoom ñaar koo ci laaj ñaata combat nga bëri ci sa carrière, mënu la ko wax. Dañuy à peu près rek, ndax man fu ne topp naa leen fa, Diourbel, Kaolack, Tamba, partout dañ daan bëre rek di dem. Forman day bëre ak Mansour Tivaouane. Ñu ñëw ba ci biir làmb ji, Mbacke Ba, ku nekk xam na ni Mbacke Ba moo gënoon a bari bruit ci Pikine. Forman xool xool xool, làmb ji arrangé ko, mu tourné rek ni Mbacke tëf. Mbacke ni eh, koo xam ne da nga daan xool mu toj làmb, Mbacke da nga koy xool rek mu toj làmb, nga ñëw dóor ko. Mbacke léegi ñëpp xam nañ ni day fayu ji. Mbacke dem fayu, làmb ja toj. Abdou Karim Dia, Papa Ndiouga Dia di ancien policier nekkoon manager. Moo tëgg làmb ja. Ñu ne ko: "Forman, soo bëreewul du ma la fay de." Mu ne ko: "Di gis nga bi ma Mbacke dóor?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Bëreetuma." Wala làmb ja yem.
Ndeysaan.
Pour wan leen ni la.
Lu ne am na fi.
Lu ne am na fi.
Wallaay.
Booba temps.
Mais ay jamaate yooyu moom mosut am.
Si, amoon na fi.
Firi.
Ah bien sûr, lamb jamante bi, lamb yu mujj rek, combat Jules Balde yaa di koon, yaa di koon ci biir géew bi lañ ko dëbbe paaka, hôpital la fanaan yi. Stade Amadou Barry gii la woon, Jules Balde yaa di koon, loolu amoon na fi. Fii gis nañ fi mbër yu dëkkante, ñu jël ndënd dóor kenn ki mu xam ci biir géew bi.
Kon ndënd door ndënd yàgg na ci réew mi.
Yàgg na ci, jël ndënd mi tëgg ko kenn ko, kooku xëm. Fii am na ay jamono séeréer si ak waa Faas dañ daan dëkkante xeex ba làmb dootul am.
Sa diggante ak Youssou Tonnerre, loo jox ñeme ngaa jël Tonnerre?
Pare naa, pare naa am pour Tonnerre, bu paree rek pare naa.
Ah.
Man ku ñëw ma daal la.
Ku yomb daal.
Waaw.
Tonnerre daa yomb daal.
Man dama bëgg a laaj benn affaire, Onde le Fou daa bàyyi bëre wala mu ngi bëre?
Mësta bàyyi.
Ah moom la moo tax moom du bëre.
Bàyyiwul.
Day ne si plateau yi di ratatati rek, Onde le Fou. La mooy problème am?
Mais xanaa danga koo soxla.
Non, soxla ma ko, daa bëri wax quoi Onde. Dafa bëri wax.
Ah, Onde daa bëri wax.
Billaay dafa bëri wax, day ne si plateau yi suba ngoon di ratatati. Ba mu bëre Ada Fass ba léegi bëriwul. Loolu yoon. Moom bu bëriwul daa war a toog bàyyi plateau yi.
Non, moom nee na bëgg na bëri, mais Fils de Balla la soxla nee na.
Waaw, Fils de Balla day moroomam.
Fils de Balla daa xaj ci moom. Onde le Fou, bul fondoo nit ñi, boo bëreetul da ngay tekki sa ngemba nga bàyyi plateau yi mbëri.
Moom la laaj de.
Bu ma la gisati nag ci plateau yi ngay wax yow Onde.
I
Plateau bu ma la gis naa la fekk duma la. Da nga bëri wax.
déet waay.
Dafa bëri wax waaye Lamine, waaye Onde le Fou dafa bëri wax quoi. Chaque jour mu ngi si plateau yi di ratate. Yow xam nga ne Onde le Fou mënul yëngal Fils de Balla, fa la ngay jaar waaye. Fils de Balla doomu daangu mooy combat.
Bi Youssou Ndour mer na.
Non, day ne si plateau yi di wax rek naan dëkk bi daa méttee, dëkk bi daa lii, dëkk bi bu méttee moom mu ngi lekk, mu ngi naan, mu ngi ñu sonal. Buy politique day dem politique yi, bu fekkee mbër la mu xam ne mbër la, bu fekkee du mbër la mu dem toog. Moom Onde le Fou boo ko gisatee si plateau yi muy wax rek dinaa ko fekk. Moom Onde.
Géej waay, kon nga fa bëgg a bëree?
Géejawaay ñoom man nag lañ ragal nag, ay tapet lañ. Xam nga ñoom dañoo amoon ab yaa seex si man, moo tax léegi ñoom xam nga kenn nangu la bëre man. Ndigal dox nañ nga mu daw kuus gi, kuus gu gàtta gi nu mu tudd Maca moom moo gën a tapet ñëpp.
Combat la waaw. Macca.
Moom tam daa bëri wax Maca, moom dafa bëri wax, day ne si plateau yi di saaga nit ñi. Maca booy amal yar yi sa morom new fi. Chaque jour yaa ngi ne si plateau yi di saaga nit ñi, booy amal ab yar lañ la wax. Boo demee laal sa bagage yooyu ñëw fii di ratatati, ñun xam nañ lépp.
Déet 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 déet, ñamal jël la yow.
Waaw.
Yow ndox mi butéel ñaata la?
Mais ku la ko jox nga jël Macca.
Jox ko, jox ko, non, non, bàyyi, bàyyi.
Waaw, ñoom ñëpp ay làmb la, mais du ma seen morom, ñoom ñëpp ay làmb lañ.
Jox ko, jox ko, jox ko.
Ay làmb la.
Waaw,
Xaaral mu lay jox, père, xaaral mu lay jox.
Ah, yooyu yëpp kay combat la.
ñoom ñëpp ay combat lañ. Même Thiat Daouda Fass bu ñëwee maa moom mu leer, mu leer. Moom temps yi nekkul si dara, nekkul si dara.
Kon baax na.
Thiat da booy dama nga entraînement ji, entraînement moo la andi woon fi nga nekk. Temps yi da nga commencé noos, da nga takk jabar ñu la commencé njaral soow, moytul yooyu.
Yow amoo jabar?
Ah, am naa jabar mais maa moom bokkul, maa nga si
Yow amoo jabar?
Ah, jërëjëf.
gën a yàgg.
Njarum soo ci yow lañ
Ah, temps yi nekkul si dara de.
Donc ki baax na ki doy.
I don't care nu ma neex laay waxee.
Non, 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 ba midi.
Dama ne dara réew ma suma bopp, dama ne la li nga wax amul tey, amul suba.
Xoolal, maa la mën 90 minutes. Dara mënul changé ba du ma teg sa kanam bi. Benn ngi noonu.
Wallahi azim, li nga wax amul.
Daan bi moom xam nga damay wax.
Mënoo maa daan si àddina wala déggoo ma man Bakary du ma ñooñu de.
Waaw, dégg nga ma la.
la le roi des arènes. Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëree.
Daanaan la, kenn du ko bëre.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëree.
Lamine am na lu ma la waxoon.
Safara.